Al Amin ca Tiwaawan.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, asalaamaaleykum mbokk taalibe yi. Su ngeen déggee kàddu yooyu, ngeen xam ne ndigal jib na, bàyyi ko ci xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour, ci taxawaayu jëwriñam bu tedd bi di Serigne Moustapha Sy Al Amin. Koskas France et diaspora ñoo leen di yëgal bis bi nga xamante ni moom la ñuy amal, bis bi nga xamante ni mooy journée Cheikh Seydi Aboubacar Sy dédiée à Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Kañ lay am? Ñu ne mu ngi am le 27 octobre 2023 bii ñu jëm. Fan lay amee? Ñu ne foofa ca France. Lan lay doon? Muy waxtaan boo xamante ni ka koy def mooy Serigne Moustapha Sy Al Amin, waaye animation bi ko ko yor mooy El Hadji Doudou Kenn Mbaye. Lieu bi nag fii la, muy 42 chemin des Fourches, 93 380 Pierrefitte sur Seine. Foofu lañ koy defee, incha Allah. Comme ni ngeen ko xamee nag, bis boobu ñu ngi ko jagleel ci wàllu parrainage ki nga xamante ni mooy El Hadji Moustapha Sy Mudir, di inspecteur de l'enseignement en langue arabe, waaye nag di kenn ci Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Ak kan? Ak mbokkam mu baax mi di Papa Khalifa Ababacar Mbaye, moom it doonoon kenn ci Serigne Abdoul Aziz Al Amin, doonoon représentant foofu ca France. Mbokk yi, ak kan? Ak El Hadji Gora Diop, di doom ci Serigne Abdoul Aziz Al Amin, waaye di directeur hôtel foofu ca Roubaix ca France. Mbokk yi, ak société bii nga xam ne nag mooy Aynu Transit, société boobu bokk na ci ñu ñu jagleel bis bi. Waaye nag marraine bi di ku màgg, di kilifa, di ki nga xamante ni njaboot la ci maam Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Muy kan? Muy Adja Maymuna Tall, di membre daayira Adama Ayse ci bu Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Mbokk yi, xadatul jumaa ba fay am, ku ne xam na ni ña koy jiite mooy waa Zawiya maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Ñu ngi koy yëgal mbokk taalibe yépp ñi nekk ci diaspora bi yépp, di leen xamal ni journée Serigne Babacar Sy dédiée à Serigne Abdoul Aziz Al Amin, Koskas France et diaspora ñu ngi leen ciy woo le 27 octobre 2023, incha Allah, bu ko kenn wuute.
Amin dem na.
Boo xamul ki may bëgg a way mooy Amin.